Ay may jullit da nga boole ma ca gaa yu baax ya. Yonent Yàlla Yaquba lu mu dénkoon doomam ya, dafa ne leen daal lu ngeen mën a ne yéen a xam, waaye bu leen dee mukk fekk nekku leen jullit. Falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Wala tamuutunna am na, falaa tamuutunna tamit am na. Kon yooyu yëpp bàyyi leen ci xel, ndax gëm la ca gën a jafe ci gëm mooy gëm dogal. Te dogalu Yàlla yi mu xas dog ak lum la ca mën a dogal, fekk gëmoo ko nga gërëm ko rek, sa jullit des na. Waaye ab dogal dañ koo war a gëm, ab dogal dañ koo war a dëggal, ab dogal dañ koo war a gërëm. Ngay boole gëm ak dëggal ak gërëm. Loolu mooy li xewoon ca gaa yu baax ya. Waaye bañ a bokk ci ahlul qadriya. Ahlul qadriya la ñuy wax ñooy majuusu haadihil umma, ñooy jaamukatu safaraaw xeet wii nga xam ne ñoom nit ñu doy waar lañ. Pourtant ay jullit lañ, ngay jullee ka xoor aka def lu kenn xamut, waaye seen pas-pas a yàq. Dañoo jël mbir yi tuddee ko unufun, mooy mbir mi dafa sosu ci xam-xam ak Yàlla. Yàlla daal li xew nii rek xam na ko, waaye li xewagut nekk ci suñ kanam xamu ca dara. Loolu lañ gëm, te pourtant ñu neen ay jullit lañ. Loolu lañ gëm. Xam nga ne kon mu ne mbir mi daal tànk xewagut Yàlla xamu ko, mu ngi ñëpp a ci yam, waaye bu xasee xew nag ca la koy door a xamee. Xam ngeen ne ñii ay xéeféer lañ piir, ñii jël xam-xamab Yàlla ba di ko limité. Moo tax 70 yonantu rëbb na gaa yi le. Avant yonantu Yàlla, avant yonantu bi di leen rëbb, 70 yonantu yu manqué benn rëbb na la yonantu bi ñëw 70eel leen. Ñoom nag raaf nañ ci àdduna bi, njëkk feeñ ak imaamu Shafii ci lañ jeex. Mooy ahlul qadriya, seen melokaan ak seeni tur fees tepp ci téere yi. Ñoom la yonantu bi waxoon ne ku ca feebar bu leen leen seeti ndax duwuñ jullit, ku ca dee bu leen fekkee tàdd ga, jullee ga ak seet ga, duwuñ jullit. Kon nañ ci bàyyi xel. Gëm Yàlla mooy nga gëm dogal, dogal yi paaseeg yi ñëwagut ak yi teew yépp nga xam ne tamit suñ borom xam na ko te mooy ki ko dogal. Mu neex la, mu naqari la, bu la neexee santal, warul laa naqari sax su fekkee dafa nekk bu tiis, comme yow nit ku feebul nga, nga muñ loolu rek a fasas. Waaye bul wax ne lii tiis wi ñu Yàlla teg tuug ab jaam boromam ab sangam dana ko teg tiis. Lum la teg bu ko tuddee tiis, bu ko tuddee tamit naqar, wallaahi lum la teg rek gërëm ko, mu neex ak muy safaanam neex, xayruhu wa sharruhu yëpp ci am. Su ko defee tamit gëm dogal dafa jafe, gëm tamit Yàlla dafa jafe ba jeex ca tàkk. Gëm goo jeexalu tàkk moo yàqal mu'tazili yi na yi ñu koy tuddee ahlu mu'tazila. Ñoom ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla bind jaam bi, mais Yàlla bindul jëfam ja, jaam bi moo bind jëfam. Jàpp ne kon ndeke ku mën a bind daraa ngi fi. Xam nga ne ñooña kàcc nañ. Yàlla wax kàcc na leen ci Alquran ci wallaahu xalaqakum mais wa ma taamaluuna, ak kàcc loon leen ne wallaahu xalaqa kulla shay'in, lépp Yàllaa ko bind. Yàllaa bind jaam bi, bind jëfam ja, bu baaxee ak bu bonee lépp Yàllaa bind. Bu baaxee Yàllaa bind dogal gërëm, bu bonee Yàllaa bind dogal waaye gërëmut, ndax wala yarda li ibaadihi l kufra. Ba tax mutaziliina yi lu dara moytandiku lañ, ñoom dañ ne Yàllaa bind jaam bi, mais jaam bee bind jëfam. Dox gi ngay dox jëm tool yaa ko bind, yaa ko def, mais Yàlla defu ko. Wax gi ngay wax yaa ko wax, mais Yàlla waxu ko. Naka noonu tamit boo téyee yëkkatib saako, maanaam yow la mais du Yàlla. Soo njaaloo yow la mais du Yàlla. Boo jullee yow la mais du Yàlla. Boo xajee Màkka yow la mais du Yàlla. Jëf yi daal yow yaa ko créé, mais yow Yàlla cadre bi rek la bind. Ñooña sànko nañ. Fu ñuy mën a laye wallaahu xalaqakum wa maa taamaluuna, fu ñuy mën a laye wallaahu xalaqa kulla shay'in, sànko nañ. Su ko defee tamit gëm Yàlla ba jeex ca tàkk dafa jafe. Ñi nga xam ne mooy ñu ñuy tuddee manawiya, manawiya am mbooloo lañ mu ñuy askandee ci maaniyil kazaab. Ñoom ñu sànku lañ, dañ ne Yàlla daal moo bind lu baax, waaye lu bon nit kee ko bind, nit kee ko def, mais Yàlla defu ko. Ron asamaanu Yàlla si ak suufam si, mën naa xam lu fi dox, mën naa xam lu fi nekk lu Yàlla dogalu. Jël dogali Yàlla yi xaaj ko, bu baax ba ñu ne Yàlla, bu bon ba ñu ne nit ki, yépp Yàlla la. Ñooñu Alquran moo leen narloo, ndax Yàllaa ne maa bind lu bon, bind lu baax, maa def lu bon, def lu bon ak lu baax. Waxut xalaqa mais jaala la wax. Wa jaala xulumaati wa nuura. Xulumaat mooy lépp lu bon, nuur mooy lépp lu baax. Moo tax lu baax benn rekk la, moo tax mu def ko mufrad. Lu bon dafa bëri ay façon. Kii dafa bonee ci xéeféer, kii bonee ci nifaaq, kii bonee nekk ab faasix, kii bonee ci nangam ak nangam. Moo tax mu def ko xulumaat. Kon lu bon ak lu baax lépp suñ borom a ko dogal.
Suñ borom tamit mooy ki ko def. Waaye nag yow mim jaarale loola ci yow, buy lu bon gërëmut ko de, donte moo ko dogal. Buy lu baax nag moo ko dogal, moo ko gërëm. Waaw waaw. Wa in tashkuru yardahu lakum la alquran wax. Waaye nag wala yarda li ibadihi l kufra. Kon nag ñooñu dëgg-dëgg dañoo sànku. Lu jara baxi xel lañ. Lii lépp nag yow bu la ci Yàlla musalee nga nekk ab jullit, gëm ne lu bon ak lu baax lépp Yàlla la. Gëm ne tamit Yàlla li xewagut xam na ko comme ni mu xamee li xew li paase woon ak li teew, ndax lépp a teew ci kanamam, amul temps, amul espace. Waaye tamit nga gëm ne Yàlla bind jaam bi, mais en même temps Yàlla bind jëfi jaam bi. Yooyu yëpp dañ koy war di gëm. Yooyu mooy tax nga mën a nekk ku gëm Yàlla, gëm Yàlla gu dëgër, gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, ni ko ulamaawu sunna di indee. Loolu tamit jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag mbir yaa ngoog, dañ koy bàyyi xel. Moo tax tabaarakallaahu Abdullahi ibnu Omar, borom xam-xam bu mag la woon, dafa bokkoon ci ñaanam ne yow Yàlla, xam naa ne xam nga lépp, yaa dogal lépp. Su fekkee danga maa bind ma bokk ki ñu texe àddina, waaye effacé ko te boole ma ki ñu texe ña. Allahumma in kunta katabtani shaqiyan famxuni waktubni saidan. Kon kooku xam na li xew. Kon nag maqaadir yeeg yëpp Yàllaa ko wutal waxtu, moo ko bind, moo koy date. Boo demee ca Ibris, ci wax joo xam ne imaamu Yadaali yi indi na ko ca, boo demee da nga ko ca fekk. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Su ko defee nag, waxoon naa la Tamxarit, tabaarakallaahu, boo demee ci Tamxarit, xam naa ne weer la, mooy weeru siise siise yi. Weer la woo xam ne wu ñu sopp la. Weer la woo xam ne moog weeru Tabaski, xam naa ne moo leen gënal ci weer yi. Ba ñoom sax wutal nañ ko ba naan Tamxarit, tam ñaret. Xaw ma luy tam ñaret nag, ñoo ci seen téere ba nga koy fekk. Seen diwaan boobu nga xam ne mën na 12 xaaj. Boo demee ca xaajab juróom-ñaareel ba, ca 500 la xët ma ak 50, boo demee da nga ca fekk ñooñu la ñuy wax ca Tamxarit ak seen maam ya ca saali gëk, seen dëkk ya ca tasak, ngoro ya ca yàqook, baay ak doom ya ca joteeg ca reer baak, tabaarakallaahu, ak la ca xew yooyu yëpp, boo demee ci téere booba da nga ko ca fekk, seen diwaan booba. Kon nag weer wii di weeru Tamxarit, weer wu màgg la. Dafa bokk ci ngëneelal Yàlla ak yërmandeem, mu wutal jaamam yi promotion boo xam ne dañ cay jëlee yiw wu bari, jëlee mu jagleel leen ca ak ndollalali yiw. Ndollalali yiw yooya ak promotion yooya, weer wii di weeru Tamxarit ci la bokk. Di weer wu yonent Yàlla Muhammad fonkoon, di weer wu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppoon, di weer woo xam ne moom ci boppam moo wax ne koor yi ñuy xooral Yàlla yépp, weeru koor a ci gën. Yonent bee ko wax. Mu ne gannaaw weeru koor, xoor yi ñuy xooral Yàlla yépp, xoor ko ci weeru Tamxarit moo ci gën. Afdalu siyaami ba'da ramadaana shahrullaahil muharram. Muy weer wi. Weer wi bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci 12 weer. Di weer woo xam ne ci jamonoy jaahiliya, même bi lislaam ñëwagutoon, weeru jàmm la, mais du weeru jaamaarloo. Weer woo xam ne kenn du ca tooñ, te ku la ca tooñ nga jéggal ku la. Weeru Tamxarit ci la. Su ko defee muy diggi Tabaski, Tamxarit, ñetti weer yooya la ñoo toftaloo. Ba leen ñeenteel moom kenn dafa beddeeku, ñu koy tuddee tabaarakallaahu rajab, moo tax ñu koy tuddee rajabul fardi. Weer wi dafa màgg bañ koy askanee Yàlla, comme ni ñuy askanee gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu ga Yàlla, te Yàllaa ko askanee boppam ne naaqatallaahi wa suqyaa. Waaye kon tamit ni ñuy askanee kaaba gi Yàlla ne kaabatullaahil musharrafa. Demeet noonu la ñuy askanee shahrullaahil muharram, weeru Yàlla wu màgg wi.
Weer la woo xam ne yonent bi nee na képp ku ci xoor, mooy nga xoor bisab fukkeel ba muy Tamxarit, bisab fukkeel boobu dañ lay kafaaraal at mi paase, mooy at mi nga génn yëpp, bàkkaar yi nga ci defoon ba nga xooree bisab Tamxarit ba bisab fukkeel ba noonu rek, mboolem bàkkaar yoo defoon ci at mi yëpp jéggal nañ la ko. Moo tax hadis bi Abi Qataadata moo ko génnee, mu ne su'ila, maanaam anna nabi sallallahu alayhi wasallam su'ila an sawmi yawmi ashura fa qaala yukaffiru sanatal maadiyata. Kooku seeti ko ca raqmu 1162, boo demee da nga ko ci fekk. Hadis boobu tamit nga xam ne moom laa la njëkkoon a wax ne afdalu siyaami baada ramadan shahrullahil muharram, yaa ngi koy fekk ci raqmu 1163, boo demee da nga ko ci fekk. Naka noonu tamit, kon loolu nekk na loo xam ne lu wér la, demal seeti ko ci Buxaari yu. Kon weer waa ngóog ak xoor gi, wax naa la xoor weer wi yëpp bu ko nit ki manee ngëneel la ca ne. Wax naa la tamit bis ba ci bisu Tamxarit bi xoor ko bu ko nit ki manee ngëneel la ca ne, ni muy kafaare at mi paase. Muslim indi na ci saxiihum ba, mu bokk ci hadiisu Ibnu Abbas ya, mu ne yonent bi xoor na yawmu Ashura, mooy bisab fukkeel ba, digal saxaaba yi nañ ko xoor. Bis la boo xam ne yahuud yi dañ ko doon màggal ak nasaraan yi, wax ne ci la leen Yàlla may victoire, ci la Yàlla may yahuud yi victoire bu mag ci toroxal Firawna seen noon booba ci géej gi. Bis bi ko Yàlla yi nëq ci baxru xalsoom mooy tolloog yawmu Ashura. Waaye nasaraan yi ci lañ amee victoire bu rëy ci bañ ba jabaabirina yi bañ bëggee rey yonentu Yàlla Isa, ci la ko Yàlla yëkkati ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba ngay jàng mu ne bal rafaahu laahu ilayhi, ci loolu ci la xewee. Moo tax bis bi bu jotaan ñoom dañ ko daan feetu, mu nekk victoire bu mag ci ñoom. Moo tax yonentu bi dafa ñëw Madina sallallahu alayhi wa sallama. Lii may wax xadis la, Buxaari yoog Muslim yépp ñoo ko bokk andi. Ba mu ñëwee Madina mu fekk fa yahuud ya, ñoo fa dëkkee woon, Banu Quraysata, Banu Nadir, Banu Lixyaan ak waa Xaybar ak la ko wër. Ñi jël bis boobu di ko xoor. Bañ ko xooree, yonent bi ne: "Waaw, yéen lan moo tax ngeen di xoor bis bi?" Ñu ne ko: "Ñun de bis bi dañ koy xoor ndax mooy bis boo xam ne ci la Yàlla may suñu yonantu ba victoire, ci la Yàlla toroxal suñu noon ba di Firawna. Ñi koy woor ngir yonantu Yàlla Muusaa da koo xooroon ngir sant Yàlla, ñun tamit ñu koy xoor di ko santale Yàlla." Yonantu bi fu mu fekk lu baax dafa cay to taqrib, mu ne leen: "Fa nahnu axaqu wa awlaa bi Muusaa minkum." Ñun ñoo leen gën a yell ci Muusaa, di Muusaa di yonantu, may yonantu, yéen da ngeen nekk ay yonantu. Muusaa tamit bokk ci ulul asmi yi, man mii ma bokk ci ulul asmi yi. Waaye kay kon maa leen gën a yell ci Muusaa, comme ni ma gën a yellee yéen ñëpp ci yonantu Yàlla Ibrahim. Te Alquran wax ko: "Inna awla nnaasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha nabiyu wallazina amanu wallahu waliyul muminin." Waaye loolu yaa ngi koy fekk ca Ala Imran aya 68, yooyu da nga ko ca fekk ca Ala Imran. Yonentu bi tamit bu Yàlla ne moo gën a yell, ki gën a yell ci yonentu Yàlla Ibrahima yi ngeen di xëccoo, ñii ne Ibrahima yahood la, ñii ne Ibrahima nasaraan la. Yàlla na déedéet, du yahood du nasaraan, mais muslim la. Waaye kooka ki gën a yell ci moom mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñooy mbokkam. Waaye kooku tamit bu ko waxee yóbbuwaal na ne tamit ki gën a yell ci yonentu Yàlla Muusa tamit mooy Seyduna Muhammad ak jullit ñi. Yonentu bi nag fu mu fekk lu baax da koy récupérer, mu ne leen ma mu xoor ko, ne leen maa leen gën a yell ci Muusa. Su ko defee tamit nag xoor ko moom ci boppam digal ne saxaaba yi nañ ko xoor. Xadis bi nii la tëddee ci Buxaari yu ak Muslim. Ibnu Abbas andi génnee ko. Yonentu bi qadimal madinata fa wajadal yahuda siyaaman yawma asuraa, fa qaala lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: "Ma hadha al yawm alladi tasumuunahu?" Fa qaalu: "Hadha yawmun azimun anja Allahu fihi Muusa wa qawmahu wa garraqa Firawna wa qawmahu, fa saamahu Muusa shukran Fa nahnu nasuumuhu. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa nahnu ahaqqu wa awlaa bi Muusa minkum. Fa saamahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bi siyaamihi. Kon seeti ko ca tabaarakallaahu ca Buxaari yu, da nga koy fekk ca 2000 xëtam 2400. Seeti ko ca Muslim, yaa ngi koy fekk ci xëtam 1130. Lii la leen wax. Buxaari yoog Muslim génneewaat hadis solo ko, mu bokk ci hadisu Rabi bintu Muawis ibnu Afra. Mu ne yonantu bi nag ca suba ga rek la xëy yónnee, muy subaak Asuura gi, ci mbooleem dëkki waa Lansaar yi, Xaybar ak dëkk ya ko wër ak Banu Qaynuqaa ak ñépp. Mu ne leen képp koo xam ne dafa xëyoon dog na ngëbu, na bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi sox ci bisu Tamxarit. Képp koo xam ne da ngaa xooroon, mottalil sa koor gi. Ñun de dañ koy xoor. Koo defee tamit nag mu mujj ñun ti ñu dañuy, mu ne ko tamit mu teg ci leen tamit dañuy xoorloo suñ doom yi, suñ xale yi, xale yu ndaw yi sax dañ leen doon xoorloo. Da nga gis xale yi fo, ñu jël di leen naxee witten bi bu kenn jooyee. Nii la hadis bi tëddee. Buxaari yu, Muslim, ci hadisu Rabia bintu Muawis, qaalat, bintu Muawis ay wax, mu ne arsala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gadaata Ashura ila qural ansaari. Mu wax ne man asbaxa muftiran fal yutimma baqiyata yawmihi wa man asbaxa saiman fal yasum. Qaalat fa kunna nasumuhu baadu wa nusawwimu sibyaanana. Bintu Muawiz moo wax ne mu mujj gi nag lañ commencé di ko xoor, yemuñ ca di xoorloo suñ doom yi. Waaye buñ demoon sax ba nga xam ne nit ki da, xale bi dafa xiif bëgg a jooy, ngi jël witten wi naxee ko ko. Kon ji nga yow moo Asura ni mu fooree, yonent bi kon xoor na ko, wax ne maa leen gën a yell ci Muusa, digle mbooleem dëkk ya ko wër, mu jox leen ndigal ne tamit nañ koy xoor. Ba bintu Muawis mu ne waxuma la ñun, mais suñ doom yi sax dañ ko daan xoor. Yonent bi tamit bi mu xëyee xoor ko, dafa ne képp koo xam ne xooroon nga continuer, ku xooru toon tamit ala kulli haal na nga jàpp baxi lekk baxi naan ngir màggal bis bi. Su ko defee nag ci lii lañ nekk, Buxaari yu wax ak Muslim ci hadis yoo xam ne Ibnu Omar moo ko génnee, mu ne jaahiliya yi sax dañ ko daan xoor yow mu Asura. Su ko defee tamit yonent bi xoor ko, jullit ñi xoor ko, waaye loolu mooy njëkk ñuy farataal weeru koor, ndax loolu xat mu njëkk ma la ba ca xatam ñaareel ma. Ca xatam ñaareel ma nag ci la Yàlla doo la farataal weeru koor ci jullit ñi. Keroog bañ farataalee ci yonent bi weeru koor nag la ne ah léegi nag bis bi màgg na nag, ci bis Yàlla yi la bokk, waaye ku ko man xooral, ku ko mënut bu ko xoor. Ibnu Omar moo génne hadis mu ne anna ahlal jaahiliya kaanu yasuumuuna yawma ashura, yawma ashura, wa anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam saamahu wal muslimuuna qablu, qabla an yufrada ramadaanu. Falamma ftarada ramadaan qaala inna ashura yawmun min ayaamillah, faman shaa saamahu wa man shaa tarakahu. Lii demal nga seeti ko ci Buxaari yu, da nga ko ci fekk. Demal ci Muslim, da nga ko ci fekk. Mu nekk ci xëtam 1893 ci Buxaari yu, waaye Muslim xëtam 1126 da nga ko ci fekk. Moo tax mu ne anna ahlal jaahiliyati kaanu yasuumuuna yawma ashura wa anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam saamahu wal muslimuuna tamit xoor nañ ko qabla an yufrada ramadan, qabla an yufrada ramadan, falamma ftarada ramadan qaala inna ashura yawmun min ayaamillah, faman shaa saamahu wa man shaa tarakahu. Loolu lépp mi ngi xam ne ngi xew na qabla an yufarida ramadan, njëkk ñuy farataal weeru koor. Kon loolu leer na, taxawaayu Ashura ci koor ga nii la demee. Xadis yi yëpp dafay tegtale na yow mu Ashura yow mu bis bu màgg la ci jamonoy jaahiliya, waaye bis bu màgg la ci yahuud yi, bis bu màgg la ci nasaraan yi. Waaye tamit xadis la buy tekki ne koor ko lu war la, dafa nekkoon lu war njëkk lislaam, njëkk weeru koor. Yow mu Ashura far force ku daan jullit da nga koy war a woor, waaye loolu njëkk bay weeru koor di xew ak la. Waaye bu weeru koor xasee xew nag ba bay àdduna bi tukki, ku man defal, ku mënul nga ba rek. Foofu la toll, ku man defal, ku mënul nga ba. Waaye kon koor gi léegi nekk na luñ sopp, waaye nag njëkk weeru koor far force la woon, dañ ko waroon a def. Moo tax ñi daan woor duñ ca yem di xooral tamit seeni doom. Moo tax saayir baa ngay wax ne wa yansha'u naashi'ul fityaani fiina ala ma kaana awwadahu abuhu.
Kon nii la demee. Kon mu ne ñun de ak aji sosu ci ñun ci xale yi, ci luñ ne lay ne li seen bàyyi baaxoo rek, ci loolu la ñuy nekk. Kon nag weeru koor gaangoog ci yow mu Asura ak màggaay ga. Léegi nag ci la yonent bi continuer di ko def. Mujj gi nag lañ ko xamal ne ko daal koor gi nga xoor yow mu Asura, digal jullit ñi ñi xoor ko, ba jullit ñi xoorloo seen doom yi. Xànd giñ ci ànd ak yahood yi may na leen doole de, seen doole ji xëpp na de. Yahood yi nag jàpp nañ ne sax ñoo ko moom, ba foog ne ñoom lañ, ñoom dañ leen a fekk si ci loola. Yonent bi nag ci la wax ne bu ma fi Yàlla baxee déwén, danaa xoor bisab juróom-ñeenteel ba, ma bàyyi fukkeel bi, bisab juróom-ñeenteel bi laay xoor ndax ma mën a wuuteeg yahood yi. Yàlla dogal avant déwén di jot rek yonent bi génn àdduna. Kon ci ngay déggee ne kon yonentu bëggul toppandoor. Bi mu demee ba mbir mi noonu yëkkati ko, moom xam na ne ñoom jullit ñi ñoo ko moom, waaye nasaraan yi foog ne ñoom ñoo ko moom, ñoom la ñuy toppandoor. Mu ne nañu wuuteeg ñoom, bàyyil ba déwén. Bu déwénee daal, fa ida kaana al aamul muqbilu insha Allahu sumna yawma taasia. Qaala falam yati al aamu al muqbilu xatta tuufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seeti ko ca Buxaari yu raqmu 1134, boo demee da nga ko ci fekk. Seeti ko ci Muslim 1162, boo demee da nga ko ci fekk. Kon nag noonu la demee. Yonent bi nee na woon daal bu ma fi déwén fekkee, bisab juróom-ñeenteel ba laay xoor. Moo tax nag kon xoor bisab fukkeel ba sunna la, yonent bi def na ko, digle na ko. Xoor bisab juróom-ñeenteel ba sunna la, yonent bi nisar na ngir def ko. Lu tax defu ko? Génn àdduna. Lu taxoon tamit mu nisar ko? Bëgg a wuute ak yahood yi. Yow nag boo bëggee màng yiw te wuuteeg yahood yi, xooral juróom-ñeenteel ba, xooral fukkeel ba. Su boobaa wuutee nga ak ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom benn bi rek lañ daan jël. Yow nag boo jëlee ñaar yëpp, wuutee nga ak ñoom. Xam naa ñu bari dañuy wax ne ah, man de danaa wuuteeg ñoom, mais juróom-ñeenteel ba laay xoor rek, jël ba bàyyi fa fukkeel ba, ndax mënumaa jëf ñaari fan yi. Ba tey baax na. Soo bëggee wuuteeg ñoom te mënoo def ñaari fan yi, xooral juróom-ñeenteel ba kese ndax nga wuuteeg ñoom. Ko defee nag boo ko xooree rek mooy tolloog reer ya rek nga mën a dogee ca reer ya nag. Waaye nag bul ca dog ba dogu de, bul ca dogu ba dog, bul ca dogu ba dog. Di bëringu lekk nga ba ma bay xalangu naan dégg naa ne xat mi bis bi tey ku ci reggut dootoo reggati. Ku la ko wax? Xanaa loolu ci diiwaanam si Siise la nekk. Loolu di waxi caaxaan rek. Xat mi ba mu commencé yàgg na, tey la juróom-ñeenteel bi, ñu dugg fukkeel bi. Kon nag Asura ngoog, lii fukk yiñ ciy wax yëpp, bii moo ciy sunna boo mën a teg sa baaraam bu leer naññi. Bii ñaar yëpp, bii nekk na sunnatul qawliya, waaye nekk na sunnatul fi'liya, mooy sawmu Asura. Loolu kon leer na. Bii nag tamit bu muy Taasuwaa bi nekk na sunna boo xam ne sunna ak yéene yonantu bi la. Yéene, te xam nga ne niyatul mu'mini ablaqu min amalihi. Yéeneeb jullit moo gën a màgg jëfam ja, ndax benn bu ci nekk ca dayoom lañ koy fay. Yéene xamul limite. Boo jëfee sa jëf ji, mën ngaa wax ne fii la xem, man de maa doon jëf, mais fii laa mën a xem. Maa yéene woon tabax jumaa, waaye jumaa ji nag pare na, yow léegi tabax nga ko, mi ngi nii. Kon ndeke lii la, jeex na, kon jëf ja la ñuy fay. Waaye boo ne maa yéene woon tabax jumaa rek, xamoo nu jumaa ji war a toll. Mën naa nekk ponkalam jumaa joo xam ne mën naa lekk ay milliards. Su boobaa yéene jooju lañ lay fay. Jumaa nga wax rek, kon jumaa ja gën a rëy, gën a màgg, yéene ju ku tabax loola lañ lay fay. Moo tax yéene te maanaam jëf mën nga koo def mu xam ngistal, waaye yéene kenn du ci ngistal ndax jëfi xol la. Kon yéene am na doole. Kon loolu mooy koor gi. Waaye ànd ak loolu nag, boroom xam-xam yi yokku nañ ci 11 mu fekk koor gi muy 12, ñi bëgg ku ko def ci bisab Tamxarit gi. Waaye wax naa la de, 11 yëpp bidaa la, waaye bidaa xab defee neneen rek la, waaye duhut bidaa xab def leneen. Sharia nag lim bañ mooy bidaa xab def leneen, waaye bañut bidaa xab defee neneen. Bidaa xab defee neneen mooy def loo xam ne dëgg la de, bu amul sukkandikuwaay ci alquran ak sunna ca bis ba, ca waxtu wa, am na sukkandikuwaay ci alquran mbaa ci sunna ca yeneen place ya. Su boobaa nag kon yow boo ko dàkkee ca place ba def ko ca rek, ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Nag loolu fokk ñu xàmmee defee neneen ak def leneen.
Moo tax bul fi nekk rek jàng ñaari hadis ñeent, déggoo usul, dégguloo mantiq, naan kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar, te xàmmeewoo kulli yu ak kullu. Su boobaa maanaam jafe-jafe lay indi. Dana bëri koy bëgg a dugal safara, fekk yaa ko fay jiitu, fekk moom sax dana mucc ci safara. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Su ko defee 11 ma lay wax, nekkut de jëf la joo xam ne bu ca nekk yonent bi digle na ko, waaye nag du lum digle ca bis booba de, du lum digle ca waxtu woowa de. Soo ko defee nga defee neneen, waaye ala kulli haal defoo leneen. 12, waxoon naa la benn bi mooy koor, mooy sunna buñ mën a teg suñ baaraam, kenn duñu duut. Bu ñaareel ba mooy lu ñuy tuddee julli. Waaye xam nga ne julli xëy julli ñaari rakkaa gannaaw bi jant bi fenkee, wax dëgg Yàlla loolu xiw wu rëy la. Yonent bi digle na ko sallallahu alayhi wa sallama, ba daana wax ne doomu aadama ju nekk bu xëyee war naa sàkk sarax. Waaw, war ngaa sàkk sarax jox ko nit ñi de. Mu ne boo demee ba amuloo sarax boo mën a jox nit, waaye jullil ñaari rakkaa nga def ko sax mu taxaw taxawaayu sarax. Kon nga xam ne kon kay wax dëgg Yàlla la julli ñaari rakkaa, rawatina ñaari rakkaa yoor yoor yooya, xiiw wi ci nekk dëgg dëgg lu rëy la. Ba imaamu Tirmisi dafa daan wax ne yonent bi daana ko defa defa def bañ foo ne dootul ko bàyyeti, léegi-léegi mu bàyyi koo bàyyi bañ wax ne dootu ko defati. Kon kay loolu lu ca ne, loolu kay dara nekku ca. Kon kay su boobaa ala kulli haal, boo jullee ñaari rakkaa rek ca bisab tam xarit booba ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Ndax julli ñaari rakkaa ci yoor yoor, wax dëgg Yàlla yàgg na ci lislaam, yàgg na bu ko yonent bi yàgg pratiquer, waaye yàgg na timit bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg digle ci hadis yoo xam ne yu wér a wér la, ci hadis yoo xam ne tamit yu bëree bëri yoo xam ne kenn mënta lim maanaam bëriwaay ga. Kon nag loolu mooy julli ga. Bu ñaareel bi wala ñetteel bi, bëgg nañ nga jokk bokk. Waaye xam nga ne jokk bokk kay ñaata yoon la ko Alquran digle? Wallazina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yusala. Yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Ñaata yoon la ñëw ci Alquran? Ñaata yoon la yonent bi jàngale sil man qataaka? Kon yow boo ko defee ci bisab tam xarit bi ngaa defee neneen, waaye defoo leneen de. Ñeenteel ba mooy siyaara ji borom xam-xam buy dund ak bu génn àdduna, nga ne maa ngi dem siyaara ji ko. Boo ko kolee ci bis bi ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Ndax borom xam-xam ñoo doon yonantu yi, ku leen siyaare mel nga ni ku siyaare yonantu yi. Ndax al ulama warasatul anbiyaa yi, man zaarahum fa ka annama zaaral anbiyaa. Loolu kon boo ko kolee ci bisab tam xarit bi ngaa defee neneen, mais defoo leneen de. Ba ca tegu muy tus ngelu. Tus ngel kay ab julit def ko ngir ay bëtam gën a leer, bu rawatina bu amee feebaru bët mu fajoo ko, nga xam ne yonent bi daan tusngal ay bëtam. Waaye boo ko defee kay def nga sunna, ngaa defee neneen waaye defoo neneen. Boo ko kolee ci bisab tam xarit bi rek ngaa defee neneen waaye defoo leneen. Ba ca tegu muy raay boppab jirim. Boppab jirim bii la yonent bi waxoon benn saxaaba yu ne ko: aturidu an amaana, aturidu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka? Mu ne ko waaw. Mu ne kon imsax rësal yatimi wa at'imhu min taamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka. Yonent bi moo gis benn saxaaba yu ne ko: waaw, yow da ngaa bëgg sa xol bi nooy ndax dafa dee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngaa bëgg a jot sa aajo, li nga soxla nga bëgg mu faju, ngaa bëgg a tukki? Mu ne waaw. Ngaa bëgg pour jot ca pour tukki. Bu doon da ngaa bëgg a tëgg soxna, da ngaa bëgg doom, da ngaa bëgg luy sa soxla mu tere laa ne la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko li koy joxe lenn la wala ñaar la: raayal boppab jirim, fàttaleeku ko raay gi doon bàyyi dem bàyyam di raay bopp ba, waaye xalaa kulli xaal na nga ko jël sa ñam nga jox ko, mooy nga lexal ko jox ko dara, jox ko xaalis, wala nga togg ñam jox ko jirim. Mu ne boo ko defee la nga doon wut lépp da nga ko xam. Ndeke kon faj soxla, am soxla mu tere laa nelaw, la gën a gaaw ci la koy faj mooy seddal xolab jirim. La koy seddal mooy raay bopp ba, boole kook yëkkati sa alal jox ko. Boo koy raay nag da ngay raay mu jëm kanam, pour nga gaat nga ngay commencé ca gannaaw, raay mu jëm kanam, gaat nga mu avancé jëm kanam. Waaye tamit nga làmb sa poos jox ko. Waaye loolu yonent bi digle na ko ci hadis yu bëri. Su boobaa Alquran tamit digle na ñi fonk jirim. Wa ama saayila falaa, wa amal yatiima falaa taqhar, wa ama saayila falaa tanhar. Loolu jàngoo ci Alquran.
Ak tamit li muy moytandikuloo ñi lekk xalali jirim yi, inna lazina yaakuluuna amwaala yataama xulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Yow nag boo jëlee bis ba dàkk ca ne ma cay raay boppab jirim, yëkkati sama ñam jox ko mu lekk, nga ne ci bis bi laa koy def rek, waaye ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Su ko defee kon nag yooyu yëpp bi ca tegu mooy li ñu tuddee sangu, xëy sangu. Waaye xam nga ne sangu kay wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci ab jullit mu def ko nag. Xëy rek maanaam ne damay sangu, sangu mu seddalu sax am na ci lislaam. Waaw, loolu lépp dara nekku ci. Beneen ba ca tegu mooy yaatal sa njaboot, yëkkati tabaarakallaahu dépense bu doy jox ko, joxe ko, ñi lekk ko, tabaarakallaahu njaboot ga gën a kontaan, nga soppi lekk ba ñëpp bég. Waaye loola boo ko defee ci bisab Tamxarit ngaa defee neneen, waaye de defoo leneen de. Waaye xam nga ne yaatal sa njaboot bu sa loxo jotee sa gannaaw, Alquran yàgg na koo digle te booba Tamxarit ñëwagut. Ala kulli xaal, ba Alquran di wax ne li yunfiq du saatin min saatihi wa man quddira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma aataahu llaahu. Loola kay dugal na bis yëpp ba dugalaale bisab Tamxarit. Waaye nag xadis ba ca siise siise keree naan ku ci reggut dootoo reggati, ba yonentoo wax ne sax ñu ne man wassaa ala ahlihi yawma asura wassaa allahu alayhi saaira sanati. Ñoo ko créé de, mais hadis bi wérut. Ne waaye bisab Tamxarit daal ku ci yaatal sa njaboot ñi lekk ba suur, xat mi yëpp Yàlla yaatal sa wërsëg nga mën caa jot. Loolu nag hadis la boo xam ne ñoo ko indi, mais hadis bi wérut. Albani yi wax na ko, tabaarakallaahu, imaamu Haysami yi wax na ko ne wérut, imaamu Bayhaqi yu ñoo ñëpp dàq nañ hadis boobu ne wérut. Kon am na sax ñu dem ba ne nar la, kadib la, man wasa ala ahli yawma asura wasa allahu alayhi saira sanna. Loolu lépp dara amu ci, du lu wér. Waaye ala kulli haal daal bid'a la ci togg ñam ya, gaa ya lekk-lekk ba suur, ala kulli haal naan seen ataaya, naan njarma ak naan meew maag li ci xaju. Ñi gaa yi dem nañ sax ba kenn kun jënd meew mënuñ koo ñàkk defati. Yooyu yëpp nag defee neneen la, waaye du def leneen. Waaye boo ko dugalee ci rek, li yunfiq du saatin min saatihi wa man quddira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah, kenn du la mën a jam. Waaye ba ca tegu tamit dagg say wee. Waaye sa wee yi kay saa yu guddee daggal. Bu Tamxarit jotee fekk sa wee yi dagg gàtt, loo cee dagg jëru ko, dara newu ci, jëru dagg. Waaye bu guddee moom dama ne bu tombeek Tamxarit ak bu tombeek Tamxarit daggal, dara newut ci. Kon dagg wee sunna la, mi ngi bokk sax ci fitra, al fitratu xamsun, niñ koy jàngalee dagg naanuwaay yeeg dagg wee yaag yooyu. Kan nga xam ne ca jamono yonentu Yàlla Ibrahima, wa idh ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, yooyu xam nga ne lu yàgg la. Wa idh ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna, service yooya Yàlla santoon ko mu at mi ca dagg we ca la bokk. Dagg we tamit dafa bokk ci sunna su yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bañ a baxi sa we yi muy gudd jëm fu kenn xamut. Kon boo ko defee dàq ko ci bisab Tamxarit bi ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Bu mujj ba mooy suuratal Ixlaas yi, qul wallaahu ahad, nga jàng ko 1000 yoon. Waaye loolu baax na bis bu ne, baax na weer wu ne, baax na waxtu wu ne. Boo ko dàkkee ci Tamxarit gile ngaa defee neneen, waaye defoo leneen, ndax ñetti qul wa rek kaamilab Alquran la. Yonentoo boppam ne 10 qul wallaahu ku ko jàng Yàlla tabaxal la njéendi ci aljana. Omar ibnul Xataab ne ko kon dañ bëri ay kër ci aljana di. Mu ne ko yow nag yaa dégg Yàlla, Yàlla fa bëri le. Moo tax kon jàng qul wallaahu lu bëri lu bëri ngëneel la. Kon nag yooyu yëpp ala kulli haal muy 11 yooyu laa la waxoon, yoo xam ne defee neneen la, waaye ala kulli haal amul benn bu ca nekk def leneen. Boo demee tey nag borom xam-xam ya, shaa'ir baa ngay way ne fii yawmi ashura ashrun tattasil bi hasnataani wa laha fadlun nuqil. Sum salli sil zur aliman ut waktahil ra'sal yatimi sax tasaddaq waxtasil wassi alal iyaali qallim sufra wa suuratal ixlaasi alfan taqra. Bokkoon na ci 12 yooyu seeti ku feebar. Waaye seeti ku feebar kay ba ko yonentu bi jàngale kañ la woon? Boo ko dàkkee ci bisab Tamxarit bi ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Waaye seeti ku feebar kay valable na ki jamono ju ne. Boo demee nga ñaanal ko te bu fa yàgg, sàkkul ci moom tamit mu ñaanal la. Iyaadatul marid kay xam nga ne sharia moo ko recommandé, lu dul mu nekk feebar buy wàlle. Bu nekkee borom nag yore feebar buy wàlle nag bu ko seeti. Waaw, yónnee ko dara rek, fexe ba mu hegg ca moom. Loolu la ci borom xam-xam yi setti. Saraxe, sàkk sa sarax jox ko nit, valable na ci jamono ju ne. Innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, ñaata yoon nga ko jàng ci Alquran? In tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya, ñaata yoon nga ko jàng?
Demeet yaa ayyuhal laziina anfiqu min tayyibaati maa kasabtum mimmaa axrajnaa lakum minal ardi, ñaata yoon nga ko jàng? Sarax dafay fay sànjam Yàlla, ñaata yoon nga ko jàng? Nërmalu waayu musiba yëpp li ko mën a fanq mooy sarax, loolu ñaata yoon nga ko jàng? Boo ko dàkkee ci bisab Tamxarit bi de ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Kon nag yii la ci borom xam-xam yi wax alaa kulli haal ci wàllu Tamxarit ak la ca aju. Kon nañ ci bàyyi xel, waaye nag naa tëjee ci ñaar yoo xam ne yu bon la moom, ku ko def moom ngaa def leneen, waaye defee woo neneen. Mooy Tamxarit gi jot ñu ne taajaboon. Luy taajaboon? Góor ña sol yére góor jigéen, jigéen ña sol yére jigéen, ñoom ñi bokk dóori ay pooj, tëgg ay bool, ñiy fecc ak ay leket, ñenn ña wuti ndënd, ñiy foot ay bool di ko ca dóor, ñiy fecc. Loolu lu araam la. Lislaam diine ji duhut diine fecc. Fecc ñi ko njëkk a indi ci diine ji mooy nit yi Moussa Samiri yo ba ñuy jaamu seen yëkk wa. Yonentu Yàlla Iisaa, yonentu Yàlla Moussa tere leen ko, ñu ne ko lan nabraha alayhi aakifiina hattaa yarji'a ilaynaa Moussa, wër ko di fecci. Foofa la ñëw toj yëkk wa, jéeri ko, ñu toroxal leen, rey ña doon jaamu yëkk wa, ña jaamutoon yëkk wa rey leen, mu nekk seen ak tuub. Te booba kat bañ koy jaamu dañ doon fecc. Foofa la fecc commencé ci diine ji. Kon diine ji fecc bokkut ci. Jigéen ñu sol yëree góor, tabaarakallaahu, góor ñu sol yëree jigéen di dóori pooj, loolu bokkul ci diine ji. Ku ko ci indi, indi nga yëfi caaxaan. Ku ko ci indi, indi nga yëfi fo. Moo tax sax yow ma koy yaa nga ne taajabuuna, wax nga dëgg kay, xanaa xéemu ngeen de, xéemu nañ kay. Wax dëgg Yàlla, reer yi de xéemu wuñ ci, koor gi xéemu wuñ ci, julli ñaar rakka xéemu wuñ ci, jul jàng junne xul wa xéemu wuñ ci. Waaye yow mii di góor ak lëng sol yére jigéen di dóori pooj, yow mii di jigéen ak lëng sol yére góor di fecci, taajabuuna xéemu nañ ci kay, wax nga dëgg, ndax xéemu ngeen, xéemu nañ kay. Foofu la taajabuuna jooju commencé. Kon yooyu moom lu bon la, xamut sëslaay ci sariya. Amul kenn ku ko mën a indil hadis, amul kenn ku ko mën a indil alquran ak yeneen yi ci xaju. Waaye nag yeneen yi ma la wax yëpp bu ko dugal ci kullu muhdasatin bid'a, kooku am la. Beneen hadis ñëw na taxsiisal ko ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kon nag wa maa huwa minhu nag, ku sos lu ca bokk nag laa yuraddu, kenn du la ko delloo. Loolu mooy mafhumul muxaalafa ma. Kon loolu yëpp ñi wax yi yëpp ku ko man defal dara nekkut ci. Am na sëslaay ci sariya. Jël ko di ko kole ca bis baak ca waxtu wa rek, loola moo nekk defee neneen. Waaye alaa kulli haal ba nga defee neneen tamit defoo leneen. Kon yooya nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye daal ñaar yu mujj yële, fecc maak sol yére góor ñaak ñenn ña taaxaru ca di fecc di sàccaale, kuñ jël mën a fëkk. Ña ngay wax naan bala ñu koy naan ndax mokkal nga wa naj mi, wa nañ mi jeex, idaa hawaa jeex. Kañ lay man ma ñu jeex? Yow kay yaay jeex, sa baay jeex, sa maam jeex, mais wa nañ mi moom du jeex mukk. Ana ña ko doon wax jeex nañ te wa nañ mi ngi fi ba tey. Ñu naan nekk fa kii di dëgg di dóor muy dakas naan wa nañ mi jeex, idaa hawaa jeex, saahibukum jeex. Kooku waxi caaxaan rek la, loolu du jeex mukk, yaay jeex waaye ñoom duñ jeex. Su ko defee naan taalibe yi topp jaar ca di kiyaat naan maanaam cere ju fanaan taalibe bañut, jànq mu nangam taalibe bañut, nangam ak nangam. Yow yaa ngi xeeb sa bopp sax, ndeke yow bañoo dara. Lu xaraam sax bañoo ko, jànq boo takku nga ne bañoo ko. Na tabaarakallaahu, cere ganaar ak jàmbur bañoo ko, jaaree ca di sàcc. Loola moom lu bon bon la. Te maa ngi lay xamal ne Tamxarit gi tamit nag, ni mu nekkee bisab mbégte ci jullit ñi ñu bari, ñi la nekkee bisab tiis, ni mu nekkee bisab naqar, bisab tiis ci Rafida. Mooy boo demee waa Irak yële tey, tabaarakallaahu, rawatina ñi nga xam ne tey dañuy nekk ahlu chia, xam na ci ñoo xam ne bisu Tamxarit bu jotee dañuy jël seen bopp di ko jami paaka, fokk ñu nàccal seen bopp. Jàpp ne imaam Xuseynu tabaarakallaahu, ci lañ ko nàccaloo nag, ci lañ ko rayoon, ci xor googu waa Irak yi xoroon ko ak la ca xew lépp. Moo tax ñoom bu bis ba jotee dañuy jël seen bopp di cawi jaas yi, ñii di ci jaaree ba seen bakkan di faatu. Yooyu yëpp tamit wax dëgg Yàlla, def leneen la, waaye du sax defee neneen bokkut ci. Nañ ci bàyyi xel. Bis la boo xam ne daal Yàlla def nañu ci, waaye alaa kulli haal Yàlla defal nañu ci. Defal nañu ci lu mat 10 yonantu, mu jox leen victoire, toroxal seeni noon. Waaye alaa kulli haal def nañu ci nag bis ba tombe naag imaam Xasan, ñi ray Ousseynou, kon ñi ray ko ca ak ray gu ñaaw googa ak ñam xantoon ak waa ahlul bayteeg la ca xew lépp. Waaye la ñu ci Yàlla defal war nañ koo mën a muñee la ñu ci Yàlla def. Te gis nga defal ga moo jiitu def ga, ndax ba ñuy ray ak imaam Xasan, Ousseynou fekk na booba Ala kulli xaal, tam xarit gi passé na bu yàgg, ñi ko daan dundal, di ci daan koor, di def yooya. Gannaaw si gi ci la loolu door a xew, ndax loolu mi ngi am daanaka ci 30eeli at ci gàddaay gi. Te wax naa la tam xarit gi ñi ngi ko décrété ci xilaafa ak Seydina Omar, ne mooy première weeru jullit ñi, ñi koy xooral di ca taxaw. Loolu mi ngi xew 17 at tamit ca gàddaay ga. Kon nag nañ bàyyi xëppal, loolu baaxut, lislaam santul ko kenn. Waaye lii daal moom mooy loo xam ne boo demee da nga ko ci fekk, muy koor geek, julli geek, jokk bokk geek, siyaara ji borom xam-xam ak seeti ku feebar ak tusngelu gaag, raay boppam jirim ak sarax nit ki ak sangu gaag, yaatal sa njaboot, lelli say we, jàng junney qul huwallaahu. Kon yooyu leer na. Lii mooy ci tam xarit geek li ci aju. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay may jullit ta nga boole ma ca gaa yu baax ya. Yonent Yàlla Yaqub.